Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu bi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka taala ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura, teraanga ak projet def dara. Ñu koy baaxu di defee fajaru samedi, mooy waxtaane lu jëm ci kër gi. Lu jëm ci kër gi tey mi ngi jëm ci li ñuy tuddee miraas, lañ wax ko alfaraid, di loo xam ne penc mi soxla na ko, te itam nag jàngale ko cib rajo cib télé yombut, waaye mënees naa joxe grande ligne yi. Loolu xam naa mooy gën a yomb. Am na nag ci penc mi kaar kaar ñu ko mën lool, waaw, ñu ko mën lool tabaarkàlla. Yal na Yàlla sàmm ñépp, te yàlla nañ ñu ko yéex a defal te yéex leen koo defal, ndax penc mi léeg-léeg ñu téye miraas ay at kenn du miraas. Kër ga ne ñum munam na ñumme, kenn ku nekk jàpp ne war ngaa mën a def ab néeg ci kër gi wala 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 muy gën di lëj rek. Xam-xamu miraas, borom bi tabaaraka wa taala moo ko xamle ci alquranul karim. Miraas danañ ko tuddee alfaraid ni ma ko waxee léegi, ndax fa nisfu ma faradtum mooy fa nisfu ma qaddartum, maa li ngeen nattal nit ki jox ko ko. Bu dee ci sharia mooy cër bi nga xam ne moom la Yàlla sédd ki nga xam ne moo am cër ca miraas bi. Waaw, ca démb ca ceddo ga booba dañ daan miraase, góor ñi ñooy jël waaye jigéen ñi duñu am cër, mag ñi ñooy séddu waaye gone yi dawuñu séddu. Léeg-léeg ci miraas nga ñu sédd sab xarit boo xaritooloon démb. Loolu moo xewoon démb ca ceddo ga, maa xablal islaam yi. Mu tax bi lislaam ñëwee fekk jigéen du donn, daf ko boole ca donn ga. Waaw, boole gim boole jigéen ci donn gi moo tax yemalewu ko góor ci donn. Waaw, sunu boroom daa wax ci alquran ci suuratu nisa la tàmbalee ci aaya 11 muy aaya 11, di jàngale wala di joxe ay cër yi nga xam ne mooy ñëw ci miraas. Boo jàngalaay ja, yuusikumullahu fi awlaadikum li dakari mithlu xaddil unthayayn, mu ne Yàllaa ngi leen di dénk, Yàlla mi ngi leen di dénk ku am ay doom yu góor ak yu jigéen, bu faatoo lim bàyyi na gone yu góor ya ku nekk am ñaari cër, jigéen ña ku nekk am benn cër.
Loolu la Yàlla wax. Waaye am na ñoo xam ne dañ naan loolu suufeel jigéen la. Waaye sunu borom mi al aziz di al hakim, bu fekkee jigéen daawul donn, bu ko joxoon lu yées genn wàll sax, jigéen daa war a jël te sant ko. Waaw, l'islam bi muy ñëw daa fekk jigéen du donn, waaw, gone du donn, waaw, jigéen du donn, gone du donn, loolu moo fi nekkoon. Sharia ñëw wala l'islam ñëw dugal jigéen ne ko dangay donn, ma ne kon lu mu ko jox rek war na koo doyloo. Malheureusement penc mi dañu jàpp ne loolu du démocratie, loolu du liberté. Penc mi loolu la ñu jàpp. Borom bi nee na su dee aw jigéen ñu ëpp ñaar, su dee aw jigéen, maanaam ki faatu bàyyiwul ay doom yu góor, yu jigéen kese la bàyyi, te yu jigéen ñi ëpp nañ ñaar. Waaw, bu fekkee ëpp nañ ñaar, mu ne ñoom jigéen ñooñu dañuy jël deux tiers yi li seen waajur woowu bàyyi, moo xam ndey la moo xam bàyyi. Deux tiers ci penc mi mooy 15 000, ñu jël 10 000 ya, mooy 15 000 yu ñu séddale ñett, ñaari cër ya mooy deux tiers. Waaw, 15 000 yu ñu séddale ñett wala 15 millions yu ñu séddale ñett, ñu jël ñaari cër ya muy 10 millions ya jox leen, mu de 5 millions, dana am fu muy dugg. Mu ne su fekkee bi mu faatoo jenn doom ju jigéen la fi bàyyi, doom ju jigéen jooju mooy jël genn wàll alalu baayam, maanaam moom dong nga fi nekk, moom genn wàll alalu baayam, genn wàll ga ca des am nañu ko moom. Mu ne su fekkee waa ji daa faatu bàyyi fi papaam képp ak yaayam képp, waa ji amul jabar amul doom, bàyyi fi yaayam képp ak baayam képp, nee na ku ci nekk ci ñoom ñaar day am benn cëru juróom benneel. Su fekkee waa ji daa am doom, maanaam waa ji am na jabar am na doom, ndeyam ak baayam a ngi fi, ndeyam ak baayam foofu ñoom ñaar ñooy tolloole un sixième. Alal ji lañu xaaj juróom benn cër, jox baay ji benn cër, jox yaay ji benn cër. Su fekkee waa ji am na doom. Su fekkee amul doom nag ñu di ko donn, yaayam day jël 5 000, baayam jël 10 000. Su fekkee 15 000 la bàyyi. Su fekkee dafa am ay bokk yu mbokkal ndey ak baay, fa li ummihi sudus fa in kaana lahu ixwa, mooy su boobaa yaayam mooy jël un sixième. Min baadi wasiya, ginnaaw ndénkaan loo xam ne ki doon dund dénkaane woon na ko ci alalam, aw dayn wala bor boo xam ne daf koo amee. Lan mooy wasiya mbokk yi? Mu ñu bañee yàkkamti, dañuy laaj min baadi wasiyati, ñu ne lan mooy wasiya? Wasiya lu am solo la ci pénc mi. Mooy koo xam ne kii mi ngi dund, dara jotu ko, mu xam ne dund gi Kenn mënu fee am 200 at. Xewwi na. 200 at xewwi na. Waaw, daana am nag nit ku dund 100 at, ñu ne kii dund na 200 at. Tabarkàlla, boo seetloo yonent yàlla bi ñuy tuddee Noox, dafa dund dund ba bu doon doy ñu ne doy na. Waaw, tabarkàlla. Kon su fekkee ne waa ji dafa mi ngi dund am lu bari, mu daal di ne sama alal jii dey am naa 30 millions, su ma faatoo jël leen 5 millions yi joxal ma ko diw, bu ko ëppee nag ñu ne déedéet. Loolu mooy alwasiya. Waaw, mooy alwasiya. Kii faatu wala kii dund moo sàkk ci alalam luñ ko joxal diw. Waaw, luñ ko joxal diw, te fekk nag lam wax ne nañ ko ko joxal diw ëppul ceeru alalam. Ceer mooy benn 5 million ci 10 million juróom, la ceer mooy benn ci ñett. Wasiya lu am solo la mbokk yi, wasiya lu am solo la. Kutiba alaykum isaa xadara ahadukum al mawt in taraka xayran al wasiyatu lil walidayni wal aqrabin bil maaruf xaqan alal muttaqin. Loolu borom bee ko jàngale ci alquranul karim ca albaqara. Moo tax laay ji ma toll nii di jàng, di jéem a jàng ci miraas, borom bi ne min baadi wasiyatin yuusa biha aw dayn. Dénkaane, ndax dana tax nit ki faatu tëdd ci bàmmeelam ay tuyaaba di ko fa fekk. Waaw, ay tuyaaba di ko fa fekk. Alayhi salaatu salaam nee na bu sañoon bépp jullit boo xam ne bi yeewu nga ñaari guddi yoo am bindal ndénkaan. Waaw, ñaari guddi yoo am, ndax boo amaatee yeneen ñaari guddi mën naa am données yi changé nga defaat beneen. Ndénkaan nag bu tubaab ne testament firee ko noonu day bëgg a jaxase ni kon nit ki mën naa miraas boppam. Fekk na du noonu. Saaba yi daanañu def wasiya. Waaw, sama lii joxal leen ma ko diw. Danañ ko berlub cër moom jotaay boobu incha allah. Ay ji kon mi ngi jàngale miraas, te borom bi baamtuwu ko ci alxuraan ci barab yu bari, wàccewu ko it ni mu wàccee julli ak koor, nga xam ne alayhi salaatu salaam mooy def nuy gis. Xam-xam bi moom direct la ci sunu borom jëm ci ñëpp, mu jaar la ko ci nag ci gën ci nit ñi muy sallallahu alayhi wa sallam. Ngoog miraas mi daal di tàmbali, borom bi jëlal ko boppam, wax lim bëgg ku ci nekk lu muy am. Laay ji rekk la boroom xam-xam yi jël tas ko nag. Waaw, tas ko. Kañ la kii di am lii, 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 ba mu jeex. Waaye daal laay ji moo santaane miraas, ku ci ne jox na la cër. Ku xañ nit cër bàkkaar nga, ku jox ku am ku warta am cër bàkkaar nga. Waaw, ndax ki jox ku amul cër ma nga naan yàlla ni nga def laa bëgg a corriger, te loolu kenn waru ko wax maa nga def ko.
Waaw, miraasum baay it bu àggee tribunal, miraasum baay bu àggee tribunal, tribunal ñaare dañuy séddale waaye duñu miraas. Xam naa bu fi xaadi jël seen nag ni xaadi jële nekk Ndar, gaa yi daan ko wax kaadi, xam naa ci la turu baay xaadi ma jaxate kala allasi ala lay tawakkala ca kër makala, foofu la jóge. Mbokk yi, xam-xam bii di miraas xam-xam bu am wàccuwaay la ci diine, baax lool ci diine, waaye bari tuyaaba lool ci diine. Ndax ñetti hadiis a ngi nii yoo xam ne boo ci jàng rek sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jàngal jullit yi ak soññu leen ñu jàng xam-xam boobu. Abdullah ibn Mas'ud borom alquran ja daf ne yonente ba nee na taallamu alquran wa allimuhu nnaas wa taallamu alfaraid wa allimuha fa inna imru'un maqbudun wal ilmu marfu wa yushaku an yaxtalifa ithnaani wala ismaani fi lfarida wal mas'ala fala yajidaani ahadan yuxbiruhuma. Zakarahu imam Ahmad. Alayhi salaatu salaam daa wax ne jàng leen alxuraan te di ko jàngale, mécc gënu ko. Jàng leen alxuraan te di ko jàngale ndax mécc gënu ko. Léeg-léeg ngeen dégg journaliste ne ministre bi yor njàng mu kawe mi, nañ ciy teg baatu ci tubaab, njàng mu kawe mi ci tubaab. Waaye njàng mu kawe mi buñ ci yemee képp mooy alxuraan, njàng mu kawe mi. Wala daara ju kawe ji, daara ju kawe ji bu ñu ko waxee ci pénc mi mooy alxuraan. Kon wax daara ju kawe ji ci njàngum tubaab, kon moom ndis na ko mën a dégg. Waaye ci olof boo ne daara ju kawe ji, daara ju kawe ji, daara ju kawe ji mooy alxuraanu karim. Waaw, xayrukum man taallama alxuraana wa allama. Te nag école du daara, université du daara. Daara dafa am ci pénc mi, am la médarsa, madrasa ak la médarsa. La médarsa la tubaab bi moom mooy école, madrasa la alxuraan moom te mooy daara. Ala kulli xaal jàngaleen alxuraan te jàngale ko. Kon jàngale alxuraan métier la, jàngale alxuraan métier la, métier mu rëy sax. Allahu akbar, métier mu rëy. Waaw, mu ne jàngaleen xam-xamu miraas te jàngale ko, jàngaleen xam-xamu miraas te jàngale ko. Mu leen ndaxte man mii koy def dama fiy jóg. Mu ne man mi ko man nekk ci seen biir te di ko def, mu ne ah, mu ne dama fiy jóg, ma bëgg bu ma fi jógee mu des fi. Ci allahu akbar. Waaw, dama fiy jóg, ma bëgg bu ma fi jógee mu des fi. Alayhi salaatu wasalaam. Waaw, nun ñi nga xam ne nooy doomi Baay Mbay, waaw, nekk ci suñu yitte rek ba xëy mu sàngoo suuf, mu am yum manoon yoo xam ne nun ñëpp dañoo toog rek jànguñ ko ci moom, xanaa bàyyi ko rek. Mu am yu mënoon yu bari. Waaw, ba masaan dem gare routière doo da ngay wax Sëriñ Mbay. Waaw, nga xam ne sunu jenn baay Abdou Sall Mbaagaan nekkoon ca Wélingara, Xaadim Sàmb xam na ko, moo daan wax naa su démb doon tey sëñ Mbay doo nekkub sëfoor. Mu ne ko ah, mu ne ko ndax sa cëfoor gi nëbbu na sa cëriñ gi. Waaw, waaye yonent bi loolu la wax, jàngaleen xam-xamu miraas te jàngale ko, ndax man mi koy def Man mi koy def dama fi jóg, te ma bëgg mu fi jógee moom du fi jóg. Mu ne te jamono ngi ñëw bu ngeen ko jàngul, ñaar danañ taxaw ci miiraas, masala mi taxaw, duñ am ku leen ko lijjantil, duñ am ku leen ko lijjantil. Waaw, àgg nañ jamonoom kon. Waaw, professeur Diouf ma la ci Bargny, waaw, waxoon na ko ci téerim ba, mu ne àgg nañ fi. Am na ñoo xam ne miraas ma dañuy séddale, te kat ñoo tane ña ko dul def 17 ans, 20 ans, 15 ans, 13 ans yoo xam ne miraas maa ngi ne ñum. Am ci mbokk gi koo xam ne kii saa bu miraas mi kalee ci moom la. Léeg-léeg nit ki bitim réew la nekk naan xaaral ba mu ñëw te amuti këyit, te gaa ñi ne ci bitim réew jàpp nañ ne ko amuti këyit waroo delsi, ndax boo delsi doo duggaat fa nga nekk. Mu métti lool. Miraas mi toog di xaar, gone yi ci am cër toog di xaar ba seen kër gi commencé ràpp ka dal bi daanu. Waaw, nit ñi commencé ca tuur mbalit ak ñoom seen yooyu. Ah, ëpp naa def. Waaw, suñ Gunta Jóob de ci yëmbal, man ko robee ba ñëw ca tànt ba lan ko miraas di dem, ndax loolu la waxoon. Daf ne bis ba génn àdduna bu ngeen ma robee ba ñëw na ngeen miraas door a yeewi ko. Waaw, ñuy miraas toll ci jaay lam bàyyi ba jaay portable balam ndeysaan. Keroog mag suñ Mbàkke ñoo ngi fa woon, ñu xam ñun ñaar ñëpp. Waaw, ñu xam ñun ñaar ñëpp, ndax suñu auditeur la woon ci Albidaaya. Mbokk yi, maa ngi ci kër gi ñu koy defee samedi bu jot. Maa ngi ci miraas, maa ngi ci alayhi salaatu salaam mi ngi soññ xeet wi ci jàng kook jàngale ko. Ñaar lu hadis bi ñu ngi ko jëlee ci Abdullahi ibnu Amr. Abdullahi ibnu Amr mu ne yonent bi daa wax ne al ilmu thalatha wa ma sawa salika fadl, aaya muhkama, sunna qaa'ima, farida aadila. Yonent bi ne àdduna si ñetti xam-xam ñoo fi nekk, lu dul ñetti xam-xam yii aw des la. Waaw, xam-xam ñetti xam-xam la, lépp loo mooy ñetti xam-xam yi muy bëgg a wax aw des la. Xam kook ñàkk koo xam choix la, waaye ñett yi moom du choix, dañ ko war a xam. Ñu ne ko waaw, mu ne aaya muhkama, sunna qaayima, farida aadila. Aaya muhkama mooy aaya joo xam ni pirima yomb na, ndax alxuraan daa am aaya yoo xam ne walay baat yoo xam ni pirima yombut. Ñoom alif laam miim seenum piri yombut, kaa haa yaa ayn saad seenum piri yombut, waaye tilka ayatul kitaabi. Aaya muhkama mooy aaya yoo xam ne neex naa firi, wala sunna xaayima mooy sunna su taxaw wala sunna su jub. Ndax léeg-léeg penc mi am ko jàppe sunna sunna, am leneen lum jàppewut sunna te fekk loola sunna la. Sunna xaayima, sunna si gën ci sunna yi te yépp a baax mooy sunna jikko yu rafet, roy ci yonent bi jikko yu rafet. Ñetteel ba mooy mu ne miraas mu maandu, miraas mu maandu. Ñetteel bi ñu jële ci Abu Hurayrata mu ne yonent ba nee na taallimul faraid wa allimuha fa innaha nisful ilm. Jàngaleen miraas te jàngale ko, ndax miraas mooy genn wàllu xam-xam. Te kat jamono nga ñëw ñu fàtte ko, te li sama xeet wi njëkk a ñàkk mooy xam-xamu miraas. Mbokk yi, Yàlla jàmm yàlla nekk na ak seen njaboot. Ñu ko dégloo ñaaroon ñetti yoon danañ indi bind bu bees incha allah ci kër gi ak seen fara yëkkate jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ni taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ci jaww ji.
Ba waa Ngaay Mexe mën koo dégg. Ak suma sponsor bi nga xam ne mooy C3S la ci bitim réew, yàlla na ñëw li ci biir réew mi, yàlla na jarte barkeel. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.